Bismillah mbokk yi, comme niñ koy faral di defee rek, duñ ko sosal dajjaal bu bon bii nii, dañuy ñëw indi ay waxam, ñu xool ndax li muy wax bokk na ak alxuraan wala bokkul ak alxuraan, muy dajjaal bu bon bii nga xam moom Mbacke Sakho.
Xadis mooy firi alxuraan. Ma ne leen ndax da ngeen am ay xadis yoo xam ne benn bu ci ne day firi benn aaya, ndax aaya yi nekk ci alxuraan yëpp am ngeen xadis yu koy firi. Ñenn ñëpp na tekk, kenn nangootu la toog sama te benn question laa leen posé. Kenn ñëw ne ah, wax dëgg yàlla loolu amul, ay quelques aaya rek, dafa am ay aaya yoo xam ne moom la xadis yi ñëw di ci wax. Ma ne ko xadis yi, aaya yi muy wax yu ci bari da koy orienté. May leen li ngeen di wax da ngeen ci war a xalaat. Su ngeen waxee ne maam xadis yi ñooy firi alquran, may leen kon dans les normes Tabari warta am, Ibnu Kasir warta am, Jalaalayni warta am, benn ci seen téere xadis ñu tudd seen téere tafsir warul am. Ñu ne ma ndax lan? Ndax ma ne leen su fekkoon ne xadis yi ñooy firi alquran, kon yonent bi dafay bàyyi téere tafsir. May leen ana téere tafsir yonent bi daa am? Ñu ne ma loolu amul. Kon may leen kon su ngeen waxee ne yonent bi mooy firi alquran, su ngeen ko waxee war ngeen a mën a wane téere tafsiru yonent bi. Su ngeen ne yonent bi mooy firi alquran rek, téere tafsir yonent bi daa war a am. Te téere tafsir yonent bi su amee, beneen téere tafsir waratul am. Li tax ngeen am yeneen téere tafsir moo leen di wan ne li ngeen di wax du dëgg. Yonent bi firiwul alquran. Alquran lu leer la, yàllaa ko wax. Yàlla nee na téere bu ñu faram-fàcce la, moom moo ko wax.
Waaw, mais aaya boobu leen alkaati laaj, man dama naan boobu moo gën a légitime sax.
Léegi Oustaz Aba, ma kon ne vidéo wala baax na li mu wax nii.
Daa baax na, incha allah.
Ok, jërëjëf. Gis nga dajjaal bii nii li mu waxati, moom gëmloo na nit ñi ni maanaam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lantinoor ba mu doon wax ba léegi ci la nekk di wax. Nee na simple lantinoor la. Te am na live yam te ne nii gis na, seetaan naa ko, moo beneen dajjaal boobu noonu Ahmed Cissé, day toog nit ñi di ko poser question, Mbacke Sakho di répondre nu mu ko neexee. Léegi ndax lii mu wax Oustaz Aba am na ci alxuraan wala Mbacke Sakho comme nañ koy faral defee rek, xalaatu boppam lay ñëw di jaay aaya yàlla yi nu mu ko neexee mu teg ko. Bismillah, ma tëj sa micro, bàyyi la nga ñëw.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaakaar naa ni la mu wax ñëpp a ko dégg. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firiwul alquran, alquran moo firi boppam. Mais dafa am ku ñu mu laaj, boo demee sax laajul kenn. Ay système am la rek yoo xam ni gis nga mel ni dafay am ñu wax boo convaincre leen daaneel leen, fekk waxu fi dara. Li wax moom waxu xale la fi wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax firi alxuraan yëpp baat par baat? Xool waxi caaxaan yi. Alxuraan am na ay yoo xam ne luñ ciy firi leer na. Xul huwa allahu ahad allahu samad ba mu jeex, loo ci tafsir lu ci yonent bi naan lay tekki lu ko ñëpp xam nañ lan la. Xul a'uuzu bi rabbin naasi, luñ ci tafsir maam lu ci yonent bi leeral ngay nangam nangam loo koy nii buñ ko déggee jàng xam nañ dafa yàlla wax bi rabbil falaq kazalika noonu. Kon am na ay mbir ci alxuraan yoo xam ne leer nañ, boo ko waxee ki dégg arab dana xam lii nga wax, waaye dafa am mbir yoo xam ne faw ñu leeral ko nit, rawatina nag yi nga xam ne dafay ñëw ci ahkaam mooy atte yi. Kon moom dafa bëgg a jàppee yonent bi comme benn tafsirkat boo xam day toog rek, saxaaba yi toog maan xaala yàlla nee na nangam, yàlla nee na fii nangam, gaa yi di bind, bu ñu paree ñooy tafsir yonent baa ngi. Moom yonent bi na ko pee ci ñoom Ibnu Kasir di ñuy tafsiree, yonent bi tafsiree noonu moom. Xool waxu xale yi mu wax. Ñoom Ibnu Kasir ak mufassiruna yi, ñoom du ñoom lañu yàlla royloo. Ñoom kay ay borom xam-xam la yoo xam ni yàlla dafa ni mën nañu dellu ci borom xam ñoom bu ñu jàngalee njàngale yàlla ak yonentam. Waaye yonent bi dafa bokkul ak ñoom. Yonent bi yàlla daf ñu ko royloo, laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon yonent bi tafsiram dafa am yoo xam ne du aajoo muy wax, da koy jëf lu ñuy gis, ndax dañu ko royloo. Kon ñoom Ibnu Kasir yàlla waxul nañu jëf ñu ñuy gis, déedéet. Ñoom dañuy jàng lii la yonent bi def, lii la yonent bi wax.
Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom subhanahu wa taala daf ñu ko royloo, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Yàlla bu ne aqimu salaa, taxawal leen julli, yonent bi daa war day bokk ci ñi taxawal julli. Moom mun a saxaaba yi kaay leen sallu kama raaytumuni usalli, julli ki nu ma gisee may jullee. Ñu pare mu wan ne ni fii ngeen di commencé wax allahu akbar, boo leen paree teg ci lii, boo leen paree boo rukkooyee def lii, boo leen paree ngeen siggi wax lii, boo leen si jotee ngeen wax lii, boo leen siggee ngeen wax lii, ba nii la julli gi jeexee. Kon dèjà firil ne leen aqimu salaa, firil ne leen ko. Léegi saxaaba yooyu nga xam ne nag ñoo àndoon ak yonent bi, ñoo naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat ba muy julli nii la defoon, nii la defoon, nii la defoon. Waaye yonent bi mooy toog ni indi leen kay ak fooy ñu taxaw, boo julli da ngay sëgg, da ngay nangam, te moom war a julli du ko jar, da koy pratiquer nit ñi gis. Kon dafa am firi yoo xam ne yonent bi da koy pratiquer, bu dee yi aajo wax mu wax ko ñu dégg. Mu wax ne kii waa ji nilaar la, xamul dara. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon am na tafsir, kon ñoom Ibnu Kasir du ñu am tafsir, ndax fekkoon loolu ko day am tafsir. Yonent bi daa bind alxuraan bay bind tafsir, wañu ñu kaabe alxuraan bi yonent bi bind. Bu ñu demandé génne ñu alxuraan boo xam ne yonent moo ko bind, da koy génne. Yonent bi bindu alxuraanu karim, saxaaba yi ñoo ko dajale ci ginnaawam bind ko. Kon boo laajee nit kutubu tafsir bi yonent bi bind, ñu laajee ana téere alxuraan bi yonent bi bind, bismillah, génneel ñu ko. Kon yonent bi li Yàlla waxoon ni mënu woon liir, mënu woon bind, yonent bi doon wax, saxaaba yi ñoo doon bind ñoom mbaa ñuy mokkal. Saxaaba yi ñoo ko jotlante nag ba ñu ko jotale ñoo ñu bind ko. Kazalika alxuraan na la demee. Kon boo laajee ana kutubu tafsir ba yonent bi bind, ñu laaj la ana alxuraan boo xam ne yonent moo ko bind, génne ñu ko, doo ko génne ba ilaa yawmil qiyaama. Kon li nga wax ay caaxaan la. Léegi nag boo déggee waxin ak ñoom li ñuy jàngalee, dafa mel ni kutubu tafasir yi dañoo wuute, moo tax ñu bari. Loolu ko amul xam-xam lañ koy naxee. Mel ni kii dafay noonu lii di tekki noonu, kii ñëw lii di tekki, tekkiwut loolu. Dafa am kutubu tafasir yoo xam ne ku ci nekk dafa am domaine yu mu gën a yaatal. Kii ñëw indi aaya bi, indi xadis yi yonent bi wax. Kii ñëw indi aaya bi, indi sababu nuzul ya, indi ci yonent bi wax, yaatal, yaatal, yaatal li ci borom xam-xam yi wax. Kee ñëw indi aaya bi, indi ci yonent bi wax, def ci commentaire am, wax yow jullit bi la nga ciy jàngee, gën cee yaatal. Mais du caaga du kutubu tafasir yi, bii dafa ñëw ne weex na, bii ne ñuul na, bii ne xonq na, tekkiwut loolu. Léegi nag lii muy wax, boo ko déggee yow mi jàngul, loolu ngay jàpp. Lu tax kutubu tafasir yi bari? Dama ñu kutubu tafasir nga xool ndax dañoo wuute ni kii naam, kii di weex na, kii ñuul, déedéet. Kii daa gën a yaatal, kii gën a nangam, kii gën a nangam, kii gën a nangam, kii domaine bii. Boo demee ci xaasiyatu saawi alal jalal, nga xam ne moom li ëpp ci mala yi Yàlla wax ci alxuraan lay ëpp di détaillé, di wax kéemtaan yi ci nekk. Moom gis nga kee dem kee wax ci nangam. Boo demee ci Ibnu Kasir, nga xam ne moom day indi ay indi hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tabari nga xam li ci ëpp moom day indi sababu nuzul yeeg yi ci jaar ak yi ci nangam ak yi ci borom xam yi wax. Kon du caagi dañoo wuute. Kon Yonent bi sallam bàyyiwu fi kaamil bi ne kaamil baa ngi, yonent bi moo ko bind. Kon nooy demandé yonent bi na bàyyi tafsir? Kon yonent bi doon jàngale, saxaaba yi ñoo doon bind, ñii di mokkal, ñii di bind. Saxaaba yooyu nag ñoo ko jàngal taabiina yi, taabiina yi jàngal ko itibaa yi, taabiina yi ñi bind ko. Kon loolu déjà li ma ne waa ji ni laar la, xamu dara, xamu dara. Nee na nag alxuraan nee na leer na, soxla wu tafsir, Yàllaa ko wax, ñëpp dégg nañ ko mu wax ko. Kon moom dañ koy laaj ak ñi nga xam ne ñoo gëm même pas-pas bi mu gëm moom, mu yonti warta leeral ndax lantinoor la. Ñu ñëw leeral ñu ay yi ñuy jàng, incha Allah, ba ilaa yawmi xiyaama kenn du ko leeral si ñoom. Xam nga dañuy wax, ñu tegal leen mbir mi, leen mi ngi nii. Yaa ni alxuraan solo tafsir, aaya bi wax ñu lan la fa Yàlla wax, kenn ci ñoom du ko leeral. Kon seen bopp ngeen di nax. Ñu indi la la ci yonent bi leeral, incha Allah, nga xam ni la ko Yàlla waxoon ni li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, nga leeral li ñu leen wàcce ci ñoom. Ñu ñëw ci wàllu aj ak umra. Boo demee ci sootul Baqara, aaya 196, Yàlla mu ne wa atimmul hajja. Moussa biir mi nga am de. Waaw, Yàlla mu ne wa atimmul hajja wal umrata lillah, matal leen aj ak umra. Léegi nag li ñu leen di laaj mooy, comme nee ngeen alxuraan leer na, soxlawu tafsir, ngeen ñëw ci biir alxuraanul karim ngeen leeral ñu lan mooy aj, lan mooy umra, luy seen différence ñoom ñaar. Kuy dem aji, lan ak lan lan ngay def ba jeexal sa aj? Kuy dem umra, lan ak lan ngay def ba jeexal sa umra? Loolu lañ soxla. Ne Yàlla ko leeral ci ay points yu bari alxuraanul karim. Beneen bi mu ne inna safa wal marwata min saa'irillahi faman hajjal bayta aw i'tamara. Képp koo xam ne aji nga Màkka wala nga umra, kon aj dafa am, umra am. Léegi nag ndax fekkee yéen da ngeen ni Yàlla nee na lépp leeral na ko ci biir téere bi, léegi li ñu soxla mooy ngeen ñëw ci biir téere bi ngeen leeral ñu lan mooy différence aj ak umra. Kuy aj fooy commencé fooy yem, booy umra fooy commencé fooy yem. Yàlla gën koo leeral ci beneen saar, ci beneen aaya ci sootu Baqara ba tey. Yàlla mën a fa man tamattaa bil umrati ilal hajj, képp kuy aji def tamattu. La mooy tamattu? Yàlla nee na mooy ki ñëw ci weer wi ñuy ajee, armal umram, umra bi jeex, mu sof ci aj. Dafa ñëw armal umram, def umram ba mu jeex, mu yeweeku, armala sofaat ci aj. Allahu akbar, mooy tamattu. Faman tamattaa bil umrati ilal hajj. Léegi nag loolu duñ koy defee nan? Fan ngay commencé umra ba ni lii mooy umra, jeex na, léegi lii mooy aj? Loolu lañ soxla. Kon da ngeen di wax ñun ñuy indi ay preuve yoo xam ni kenn mënu koo leeral ci Alxuraan, loolu da ngaa dem ci sunna ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Caaxaan baaxul. Léegi nag fi ñu daw làqatu mooy dañoo am benn saak boo xam ni rek dañ ko teg ne bu ñu jàqee tibb ci, muy millata Ibrahim. Bu ñu jógee ñu ne non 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 non, aj fi leen ko fekk, millata Ibrahim. Alxuraan moo leen weddi ba ne fi leen ko fekk. Yàlla mu ne wa yuallimukum ma lam takunu taalamuun. Yonent bi daa ñëw di leen jàngal loo xam ne xamoo leen ko woon. Bu doon xamoon nañ ko rek ko weddi nga aay bi. Yàlla dafa ne yonent bi daa ñëw di leen jàngal loo xam ne xamoo leen ko woon. Boo demee ci Baqara aya 151, Yàlla waxaat ni wa yuallimukum alkitaaba wal hikma wa in kaanu min xable la fi dalalin mubin. Moo leen di jàngal alquran ak hikma, te avant loolu da ngeen nekkoon ci réer gu metti. Ku xamoon ni ñuy ajee ni ñuy umra ne ko ci réer yo. Ku xamoon aju Ibrahima bu normal, umra bu normal, nan ngay nekkee ci réer? Kon alxuraan moo leen njëkk a weddi foofu moom baaxul. Waaw, bu leen fa droite. Kon nag même yonent bi bu ko Yàlla waxoon royal Ibrahima, Yàlla moo ne ko lii la Ibrahima doon def. Mais yonent bi ndax daa ñëw di laajte ne waa Màkka la Ibrahima doon defee aj? Fan la ko Yàlla sant ni ko laajal ñee? Kon loolu làqatukaay la boo xam ni wax dëgg Yàlla boo leen ko làqatoo fa nga ngeen def. Kon nag benn biñ ci njëkk mooy ngeen ñëw leeral ñu lan mooy différence aj ak umra, incha Allah. Wallahi ku delluwu ci sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo waxoon saxaaba yi ne xuzu anni manasikakum, jël leen ci man ni ngeen di joxe seeni jaamu Yàlla ci aj, doo aj ba ilaa yawmil xiyaama. Kon yéen da ngeen di wax ñu tegal la ay preuve, muy benn. Deuxième bi, boo demee ca sootu Nisaa yi aaya 94, Yàlla wax ni yaa ayyuha allazina amanu, ey yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, iza darabtum fi sabilillahi, soo leen laxasaayoo voyage yi ngir yoonu Yàlla, moo xam jihaad la, moo xam ne jëm ci yoonu Yàlla, fatabayyanu, na ngeen leerlu. Wala taqulu liman alqa ilaykum salaama lasta mu'minan, bu leen wax ki ngeen xam ni nuyu na leen ne ko doo jullit. Loolu mooy lan? Boo tukkee ndax nit day nuyu rek nga ne ko doo jullit? Lan la fa Yàlla bëgg a wax? Yàlla mais tabtaxuuna aradal xayaati dunya, ngir ngeen sàkku ci loolu poñetu àdduna. Waa léegi nit ki boo tukkee day ni mën asalaamaaleykum, nga ne dangaa ko doo jullit. Léegi doo jullit boobu noo ci mën a sàkku poñetu àdduna? Ñoo leen ngeen leeral ñu ko.
Léegi doo jullit boobu na la ci mën a sàkki poñet àdduna ci naka? Ngeen leeral ñu ko lan la wala lan la fa Yàlla bëgg a wax. Waaw, Yàlla mën a fa inda Allahi maghanima kashira, Yàlla kat yor na fay màngu yu bari, mu alal ju bari. Kazalika kuntum min xablu fa manna Allahu aleykum, noonu ngeen meloon ni moom avant, Yàlla xéewale leen lislaam gi. Kon fatabayyanu, na ngeen leerlu. Léegi ndax nit booy tukki ci yoonu Yàlla, koo dajee mu ne asalaamaaleykum, da ngeen ko doo jullit, gëmoo Yàlla. Ngir gëmoo Yàlla googu daa am poñet àdduna boo ciy wut ci lan? Ngeen ñëw ngeen leeral ñu ko ba yowmal xiyaam di taxaw. Boo leen demul ci sababu nusul ba, doo leen ko xam. Ñu indi leen sababu nusul ba nag, ngeen xool ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebal na benn sharia, benn mooy armée boo xam ne yonent bi demul, dafa yeble, ñu am ñuy war a jàmmaar lool. Sahaaba yi def romb benn waajoo xam ni mi nga bokk ci Bani Sulaym, muy ommat ay juróom sax. Mu romb saxaaba yooyu, daan leen nuyu. Gaa yi ni ko kii li tax mu nuyu ñu, ci gaa yi la bokk, ñi war a jàmmaral la bokk, dafa ñoo nuyu ngir bëgg wàññi jullit la pour rawale alalam ji. Gaa yi daal di ko rey. Bañ ko reyee, ñu ommat alal ja indi ko ci yonent bi sa salama. Bi ñu yoññee ko, Yàlla leen déedéet. Yaa ayyuha allazina amanu, ey yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, iza darabtum fi sabilillahi, boo leen laxasaayoo ci yoonu Yàlla, voyage yi, fatabayyanu, na ngeen leerlu ba wóor li ngeen def. Wala taqulu, bu leen wax, liman alqaa ilaykum salaama, kii leen romb leen assalaamu aleykum, lasta muminan, gëmoo Yàlla, ngir lan? Tabtaxuuna arada alxayaati dunya, ngir alal jooju mu yor ngeen bëgg cee faggu, ngeen bëgg koo jël. Fa inda Allahi maganima kasira, Yàlla la ma yor moo ëpp loola. Allahu akbar. Nga xam ni kon lii la moo tax Yàlla wax lii. Bu dul loolu, ñëw leen ngeen leeral ñu ko. Sharia boobu Usaamatu Ibnu Zeyd bokkoon na ca. Waa ji mi nga tuddoon Mirdaas Ibnu Nuhayk Damiri, moom la gaa yi rey. Kon nag bu fekkee ni nee ngeen sababu nusul wérul, kon ñëw leen ngeen wax ñu, wala ngeen dem laaj Mbàkke Saaxo. Yéen foog ngeen osé ngeen dem laaj Mbàkke Saaxo aaya yii mu leeral leen ko, te bu mu indi xalaatam nag, comme nee na Alxuraan, ne indi aaya Alxuraan bu koy leeral. Bu indi xalaat, bu indi xalaatam rek mooy kon yéen daf leen coupé ak yonent Yàlla Muhammad ni war leen leeral ba mu leen leeral yéen. Kon dem leen ngeen laaj ko moom, moom mi leen wax ni leen jàngal ni Alxuraan soxlawu tafsir, leer na ci biir. Mu ne aaye kon lii la fa Yàlla wax, te bu indi ci biir Alxuraan mu leeral ko. Incha Allah ba ilaa yawmil qiyaama du ko mas a leeral. Beneen aaya bi ma nga sotu Nisaa yi di aaya 92. Yàlla ni wa ma kaana li muminin an yaqtula muminan illa xataa. Jaaduwul, yellul ci ku gëm Yàlla muy rey ku gëm Yàlla loolu ci njuumte. Wa man xatala muminan xataan, ku rey ku gëm Yàlla ci njuumte, fa tahriiru raqabatin mumina, kon kooku day goreel jaam bu gëm Yàlla, wa diyatun musallamatun ila ahli, ak ndiye boo xam ndàmpaay boo xam ne da koy jox famille ñamu reyal. Bismillah. Question bi nag mooy diye ba na muy toll, ndax danga Yàlla bàyyi rek ñoom seen biir, danga may jox lii, mënu maa jox lii, yor ma lii, lii laa yor. Tribunal li samay àtte de, ndax tribunal bii bu ñu demee condamné nit ci dara war koo alamaan, nit ki mooy choisir li mu war a joxe moom, wala ka mu ka ko war a wala ka nga xam ne moo ko fa yóbbu na ma jox nangam. Déedéet, tribunal maanaam da nga koy jox nangam ndàmpaay ngir lan? Faw daa coow bañ a am. Su dul loolu mën na jox ko nangam, ñu dellu loolu mun ma koo jox, mun ma koo nangam, nangam laa am, mun ma koo nangam. Bu dee waxtaan leen ba juboo, kii di nangam mënuma loolu. Léegi fi ñu mujj mooy dellu si waat tribunal encore nee mënuma jox loolu li ma ko wax. Kon boobaa kon bañ a coow am, tribunal moo naan nangam ba nga xam ne lii waa ji mënu koo bañ ndax tribunal moo ko wax. Kon boobaa suñ l'islam day ñëw indi loi yoo xam ne day indi coow ci doomu aadama yi, te l'islam dafa ñëw li yuxrija naasa mina zulumaati ila nuur, génne ci lëm yóbbu leen ci leer. Allahu akbar. Kon l'islam ci boppam moom mi la yaay joxe ndàmpaay, moo naan ndàmpaayu rey bakkan ci njuumte nangam la. Bu dul loolu kon da nga wax ba pare bàyyi ni ngi demaat coow na la amaat, lii nga may jox mënuma laa jox loolu, lii nga may jox awma loolu. Subhanallah. Kon ana solution l'islam? Kon ñëw leen ngeen laaj ñu ndàmpaay boobu ñaata lay doon ak nu ko waajee joxe.
Bu dee ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallama, 100 gileem lay joxe, 40 gileem yi dañuy nekk gileem yoo xam ne dañoo ëmb. Ki ko rey bakkan te ñoom 100.
Jégalu, dama juum tëj sa micro de, maa ngi.
Oustaz Ba, mën nga bis sa micro, waaw, baax na.
Voilà, l'islam dafa ne 100 gileem lay joxe, 40 na nekk gileem, 40 yoo xam ne ñoo ëmb. Bu dee ci xaalis, mu doxee 800 dinaar. Dinaar jamono jooju ñu ngi ko doon liggéeyee ci or pur. Bu joxewul gileem, mu jox 800 dinaar. Nga xam ne boobaa nit ki di mën a wax noonu nangam mënuma lii de, boobu l'islam moo koy fixeel, nga xam ne coow du am. Kon loi boo gis ci àdduna sax dafa am lu ko encadré. Sàcc nangam la, waaye bu dee nangam pen bi nangam, bu dee nangam nangam la. Waaye loi du ñu wax nangam rek bàyyi noonu mu dem. Léegi nit ñi am pëcc xoo di am boobaa. Kon la muy loolu la muy juri moo ëpp fuuf fitna la nga xam ne sax mooy ni loi ba. Kon l'islam doxewut noonu. Beneen bi mooy suñu borom dafa waxaat ci suratul Baqara aya 171. Ñu soxla ba tey ngeen leeral ñu ko, comme nee ngeen yéen di amul droit leeral. Yan ni yaa ayyuha allazina amanu, ey yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, kutiba alaykumul xisaasu fil xatla. Yàlla dafa warlul ci ñun fayantoo ci wàllu atte, ku def ñu def la. Mu ne al xurr bil xurri, gor gor lañ ko attee, wal abdu bil abdu, jaam bu reyee jaam lañ ko attee. Mu ne wal unsa bil unsa, jigéen bu reyee jigéen lañ ko attee. Waa léegi jigéen moom bu reyee jigéen la ñuy soogay reyee jigéen ba. Li aay bi wax dèjà la ñuy wax yow balaa ñëw ci njàngale yoon tal ma sa salam. Léegi jigéen bu reyee góor nag, léegi Yàlla fi ne jigéen ci jigéen la wax, jigéen ci jigéen, gor ci gor, jaam ci jaam, jigéen ci jigéen. Waaye jigéen bu reyee góor nag, léegi ni ñu koy def ci àtte lislaam? Ñu laaj leen ko yéen. Jigéen bu reyee góor, ni ñu koy àttee ci lislaam? Góor bu reyee jigéen, ni ñu koy àttee ci lislaam? Donc gars yi, li ngeen déglu ba si yàgg ñu def la ay ree. Léegi bismillah. Léegi Yàlla gor ak gor la wax, jaam ak jaam. Jaam bu reyee jaam dañ ko war a rey, gor bu reyee góor dañ ko war a rey, jigéen bu reyee jigéen dañ ko war a rey. Waaye jigéen bu reyee góor nag, gëlëm benn ay ba wax Yàlla wax jigéen bu reyee góor dañ ko war a rey, wala góor bu reyee jigéen dañ ko war a rey. Jigéen ak jigéen la Yàlla wax. Léegi ni ñuy dégg ay bismillah, ngeen ñëw ngeen leeral ñu ko. Comme nee ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul droit leeral, ngeen jokkee ci alquran biir nag pas seen xel, ndax dooni yonent bi warta leeral pare ngeen ne noonu Yàlla xel la ñuy jox, mel ne ko da ngeen amul xel. Subhanallah, li weddi Yàlla gënu ko rëy. Beneen aaya bi mooy Yàlla ni azzaaniyatu wa zaani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, sotu Nuur aaya 2. Yàlla mu ne njaalookat bu jigéen bi ak njaalookat bu góor bi dóor leen 100 yar. Waaw, léegi dóor leen lay wax rek, ndax Yàlla lay bàyyi doomu aadama bi ku nekk choisir nooy dóoree? Boobaa kon di lislam fo lay doon. Dóor la wax 100 yar, bant bale yar la, buum yar la, sagar bu ñu raw yar la, bant yar la, der yar la. Léegi ban yar la? Ku ne man ki may dóor moom wax dëgg buum lay sagar lay raw rek dóor ko. Léegi mënoo ko weddi de, ndax yar la Yàlla wax. Yar moom yar la, yar mooy lu ñu mën a dóor fa mu dal. Allahu akbar. Léegi nu ñuy def ki ñu war a dóor njaaloo? Ndax dañuy futti yére ya wala moom mën nañoo ñor koo dóor mu tegle ba ay veste ba kii. Léegi boo ko sumee, ban aay nga ko teg? Boo ko bàyyi veste yi, ban aay nga ko teg? Nu ñu koy dóoree? Dóor yi xàcc yu rëy lay doon wala dóor ndànk lay doon wala nan lay doon? Nit bu ñëwee ni man weñ laa indi, dama koy dóor, ngaa doonoo kenn ko dóor weñ, ban aay ma wax kenn ko dóor weñ? Ki indi ngan di bant nga noo kenn dóor ngan di bant, ban aay ma la wax ngan di bant kenn ko dóor? Ki indi bant bu sew nga ne bant kenn ko dóor bant bu sew, ban aay ma la wax bant bu sew kenn ko dóor? Foog mu leer. Kon lii l'islam, comme ni nga wax, loi foog mu am lu koy encadré pour loi bi mën a jàll, mën a normal. Moo tax Yàlla yebal ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mun a leeralal gaa yi. Kon boole bañee leeral yonent bi, fawda bii ngeen bëgg a dugal xeetu lis ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jàngale ci lislaam ni yar ba daa war a digg doomu, du door doon yar bu bees tàq nga xam ne dafay saf, waaye doon yar boo xam ne dafa ràpp ba nga xam boo dóoree mu fënax, ci digg ba lay yem, yar bu yem. Dóoree doon dóor yu tar boo xam mën na koo rey, waaye dóor ba du doon dóor yoo xam yu simple boo xam du ko jëriñ dara. Dañ koy bàyyi mu sol yére yi yoo xam ni moom lay sol, kenn du ko futti yére mi sol, pas mu tegle, mais yére yi nga xam moom lay sol moom lañ ko xamee, ñu dóore ko yére yooyu. Kii dóor du yëkkati loxoom ba ñu seen poqotaanam, waaye du ko wàccee ba nga xam ne mun a loxo bi, kon da koy digg doomu rek di bàcc. Allahu akbar. Nga xam ne dañ fay réglementé ba nga xam ne buñ doon dóor dañuy xam nii lañ koy dóoree, werd du fa am. Kii bu ko neexee indi fil, kii indi buum, kii indi yar, kii indi ay dóore, kii dóore. Kon boobaa l'islam dafa ñoon ngir organiser nit ñi, waaye day mujj tas doomu aadama yi, indi leen fitna. Kon loolu mooy wan ni ku tënkuwul ci njàngale yonent Yàlla moom ci ay caaxaan nga ne. Mu am beneen aaya boo xam ne dafa yéeme. Yàlla mooy wallaati yatiina alfaahisata min nisaikum fastashidu alayhinna arbaatun minkum. Jigéen ñi nga xam ne dañoo def njaaloo ci yéen ba ngeen am ñeenti témoin yu wóor ne dañoo njaaloo, fa in sahidu, bu gaa yi seede ni njaaloo ñu, famsikuhunna fil buyuti, na ngeen tëj jigéen ñooña ca seen ca néege ca kër ya, xatta yatawaffahunna al mawta, ba dee fekk ba ñuy dee, aw yaj'al allahu lahunna sabila, wala Yàlla indi yoon bu ñu mën a génne ci loolu. Comme yéen nee ngeen aay bu ñu man sooxal amul, aay yépp la ñuy attewoo. Léegi nag ñaar yii, dóor ku njaaloo ak ku njaaloo ñu dugal tëj ko ci nekk ba mu dee wala indi solution. Léegi ña leeral leen ñaari atte yi ni ñu koy déggee, ni ñu koy déggee. Waaye ñun ñi nga xam ne nas ko am na, xam nañ, waaye yéen da ngeen weddi loola. Kon faw ngeen indi ñaari aay yi li seen différence ak kan la ñuy tëj ci néeg ba dee fekk ko fa ak kan la ñuy door téeméer yar. Bismillah. Loolu soxna ngeen leeral ñu ko incha allah. Kon Cheikh Moustapha, nga dugal yeneen vidéo yi ñu leeralaat incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam sëñ bi. Xaar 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 ba exposé pare, après dañ ubbi ligne bi, comme ça ñëpp mën a ñëw. Damay teg vidéo yi, Oustaz Aba ñëw après incha allah, ñu ubbi ligne yi, ñëpp mën cee ñëw quoi incha allah.
Jigéen bi, na ngeen dagg seeni loxo ñoom ñaar. Sàcckat bu góor bi ak bu jigéen bi, na ngeen dagg seeni loxo ñoom ñaar. Yàlla waxul benn loxo, waxul ñaari loxo, waxul na ngeen dagg seeni ñaari loxo ñoom ñaar, waaye na ngeen dagg seeni loxo. Xaw ma ndax yaa ngi xam ne ma
So
xam ne ma.
Beneen vidéo.
Ma wax leen tamit beneen mbir: dagg ak këtt du benn. Yàlla waxul wassaarixu, Yàlla waxul wassaarixu wassaarixatu fabtaru aydiyahuma, këtt leen seeni loxo. Ma ne leen ayd, soo demee ci alquran, su fekkee ne ñoom may leen yéen li ngeen di jàngale munoo leen koo àtte ci alquran, ndax da ngeen di wax ne nit ki su sàccee dañuy dagg benn sàccee dañuy dagg Xatu ma Yàlla waxul fabtaru aydiyahuma, faqta'u aydiyahuma la wax.
Beneen vidéo.
Te nit ki amul ñetti loxo su waxee.
Léegi Cheikh Mbacke, yaa ngi joxe enseignement bu doy waar, mais dama ko bëgg a gàttal te mu leer ci naan bi. Ku sàcc dañoo war a dagg loxoom wala waruñoo dagg loxoom?
Déedéet.
Lan leen ko war a def?
Maanaam dañ ko war a téye.
Buñ ko téye?
Maanaam dañ koy jàpp, xam nga, comme ni nga xam ne noonu la ko jaala jàngalee ci yonent Yàlla Yuusuf. Bi mu fekkee ca
Non, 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 balal ma, balal ma. Yow ni ngay joxee xam-xam, man dinaa la comprendre. Mais suma audience nandite leen, ñoom duñu comprendre. Léegi man soo ma tontoo, ñoom ci la ñuy comprendre.
D'accord.
Léegi ku sàcc duñu dagg loxoom?
Déedéet.
Ok, dañ koy jàpp.
Dañ koy jàpp.
Jàpp bi la boroom xam-xam yenn yi firee dagg loxo.
Xaaral ma ñëw. Yàlla dane, wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma. Aydi googu mooy kàttanam la nga xam ne moo taxoon ba muy mën a dem di sàcc, loolu la ñuy dagg.
Ça veut dire?
Xam nga damay ne wax na leen. Àtteeb sàcc, dëkk buñ ko war a def dafa fekk mu dëkk buñ ko war a jëfandikoo dafa war a fekk mu nekk dëkk boo xam ne la leen Yàlla digal dañ koy def.
Est-ce que
Bépp dëkk boo xam ne la leen Yàlla digal ci azaka te nañ ko war a doxalee ñoo ngi koy doxee, ñooñu mën nañoo àttewoo li Yàlla di jàngale ci wàllu sàcc. Su fekkoon ne kenn ku ci ne lay àqam ñoo ngi ko koy jox, konoon su boobaa suñ ko jàppee ca dara dana mën a nekk. Waaye baatu ayd ci Alquran day firi loxo, waaye ay loxo lay firi pluriel. Baatu ayd tamit ci Alquran day firi kàttan, comme noonu ma la ko waxee ci Daawuda zal aydi. Mu ne kon sàcckat bu góor bi ak sàcckat bu jigéen bi, na ngeen dagg seeni kàttan ñoom ñaar, mooy kàttan gi nga xam ne pexe yi nga xam ne moom lañ am ba tax ñu mën a sàcc.
Ci Yàlla.
Nuñ koy
moom tafsir de.
Maanaam ci misaal, nit ki am na liberté wala am na ay soxla yoo xam ne lu mënul ñàkk la ba tax moom miy dem di sàcc, nañ fexe ba dox digganteem ak loola.
Oh, suma xel nangu na ko.
Xool ma dajjal bi moom. Kon léegi diine ci xel lañ koy jàngee quoi. Kaa ma teg quatrième vidéo bi. Mbokk yi, di leen fàtte ne live bi chaque lundi ak chaque jeudi bu 22h30 jotee heure Sénégal dañ koy def dajjal bi. Bismillah.
Mooy comme li Yuusufa defoon: maazallahi an naaxuza illa man wajadna mataana indahu. Bi mu fekkee ca frère am ba ab jumtuwaayam, keneen ki ñëw ne ko tee nga maa jàpp ci palaasam, dana ko déedéet, man maa nga musul ci Yàlla ci jàpp lu dul ki nga xam ne ca moom laa fekk sama jumtuwaay.
Kon xam nga sax balaa ñuy àtte sàcc, dañu war a seet ndax ñi jiite lislaam ñu ngi def li leen lislaam sant, seet ndax ñi jiite nguur gi ñu ngi am yërmande.
Ci Yàlla.
Asaka nañ ko war a joxe, ñu ngi ko koy joxe. Su boobaa kenn du ñàkk looy sàcc. Ku sàcc da ngaa xamadi, da ngaa réew, da ngaa bew, da nga fuuy. Su boobaa nag ñu xañ la liberté.
Gis nga nag, lii la Yàlla di jàngale.
Est-ce que
Lii la.
Waaw, baax na, baax na.
Subhanallah. La léegi mbokk yi, aaya bi dinaa ko génne fii taf ko bu soobee Yàlla, mais dañuy bàyyi Oustaz Aba mu ñëw continuer, parce que yéen a ngi dégg Mbacke Sakho lim fi jàng ak lim fi firi. Yéen seen bopp xam ngeen ni c'est contraire. Kii moom yonente gam wootoon ba léegi moo ki nekk, ndax nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam warta leeral dara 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 ci diine ji, simple lantinoor la. Moom nag mu nekk di leeral, di expliquer. Du ma avancé, damay bàyyi Oustaz Aba ñëw leeral li, mais naa taf fii aaya bi en attendant, incha Allah. Bisimilah Oustaz Aba, mën nga tàmbali.
Waaw, da nga affiché wala aaya bi.
Moom kay.
Ni ñu xool ndax la Mbàkke Sakho wax lay firi wala déet. Xam ngeen ñëpp a dégg explication Mbàkke Sakho yi. Aaya bi, explication li mu ci dugal moom, loolu bu dul tafsir lu mu doon. Xool ni mu koy leerle moom, di leeral ay leeral boppam, te nee na yonent bi warta leeral, Alxuraan leer na. Comme dafa waroon jàng aaya mu jeex, ni ñu comprendre mu jeex, waaye explication moom pour ñu comprendre la aaya bi jàngale. Léegi loolu la wax, yonent bi ñemewu ko, amul droit def ko, Alxuraan leer na ba pare. Mu dem nag sos ci loo xam ni ma anzala Allahu biha min sultaan. Mu ne dëkk bu ñu war a attee sàcc dafa war a fekk dëkk boobu ni ñu jox seen àq ak nangam. Ban aaya la Yàlla wax ni balaa ñoo dagg loxo sàcc na fekk nit ñi ñu joxe seen àq? Ban aaya? Kon lii moom moo ko wax, mais Yàlla wax ko. Nañu génneel benn aaya Alxuraan bu ñu Yàlla waxee ni balaa ñoo àtte sàcc nañu fekk nit ñëpp am seen àq pare. Kon fan la jëlee lii moom? Te pourtant gars yi ne Alxuraan kese lay wax. Ñee dëkk bu ñu war a àttee sàcc daa war a fekk dëkk ba normal, ñu teg nangam ak nguur njiit ga nangam ak mu nangam, ni ñëpp ñu joxe seen àq, ñuy génnee asaka ni ko Yàlla sante. Fan la Yàlla waxee ci Alxuraan nañ ma génnee benn aaya bon ni balaa ñoo àtte sàcc nañu génnee asaka ba pare, dëkk ba normal na nangam nangam nangam? Lii wax waxam la moom bu loo xam ne moom moo ko wax. Kon kii li Moustapha di wax, yonent bu mu woote woon leer na naññ, xanaa ko bëgg a gumba taxlu. Kon lii la wax ni yonent Yàlla Muhammad amu ci droit, te moom mi ngi di ko def. Léegi nag fa mu teeree ji mooy Kon ki li Yàlla wax ci aaya bi mooy buñ jàppee sàcc moom nañ ko xañ liberté, mooy nañ ko tëj, mooy nañ ko tëj. Ban aaya la Yàlla wax ci Alxuraan ni lislaam dafa am ay kaso? Ban aaya? Aaya yi nga xam ne turu kaso ñoo na ci yëpp yëpp yëpp, yéeféer yi ñoo ko yoroon. Pour wan leen balaa ñoo commencé aaya bi, firi aaya bi incha Allah. Yàlla day wax ni: xaala rabbi assijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Yusuf moo ni wan ni: yow sama borom, jigéen ñii de lañ may woo, kaso ma ko gënal. Ku yoroon kaso ba? Buur bi nga xam ne gëmuloon Yàlla. Beneen bi, wa daxala maahu assijna fatayaan, ñaari xale yi dugg nag moom ca kaso ga. Ku yoroon kaso ga? Buur boobu nga xam ne gëmuloon Yàlla. Waaw. Maa jazaau man araada bi ahlika suu illa an yusjana aw azabun alim. Jabar buur moo ko waxoon ni buur ni ministre ba: lan mooy payu koo xam ne dafa nar a def sa jabar lu bon, lu dul ñu tëj ko kaso mbaa ñu teg ko mbugal mu rëy? Beneen aaya ba nekk suratu Suara, Firawna moo ko waxoon Muusa: xaalal la in ittaxasta ilahan xayri la ajalannaka min al masjunin. Mu ne ko soo utee beneen yàlla bu dul man, kaso ba nga jëm. Kon ñi utilisé kaso ci Alxuraan yépp, Yàlla jàngale ko, ay kàccoor lañu. Nañu génneel benn aaya Alxuraan bu lislaam wax ni nañu ut kaso pour yenn pen yi, pour yenn pen yi existé wul. Kon moom moo créé l'islam kaso, mais l'islam amul benn aaya Alxuraan boo xam ne l'islam day am kaso. Nañu ko génne. Ba pare li gën a reelu, mu ne loolu mooy atte Yuusuf bu Yuusuf def rakk ja. Yuusuf fa la tëjee rakk ji? Fa la ko xañee liberté? Au contraire kay, Yuusuf rakk ji dafa jóge ci fa mu nekkoon ci ardu Kanaan, nga xam ni bay lañ doon def ak yi demee ni ki noonu, mu indi ko ville ba ci Misra, ci wetam, ci nguur ga mu nekkoon moom. Fan la ko tëjee? Fan la ko xañee liberté? Kon léegi bi leen nee loolu atte bi, kon ku ñu jàpp ngay sàcc, dañ la war a yóbbu fu gën a confort fa nga newoon moom. Ndax Yuusuf bañ ko indilee rakkam joojule ba ñu àtte ko, Yuusuf tëju kaso, da koo yóbbu muy dund ak moom fa mu nekkoon moom premier ministre, nekk ci confort yooyu. Kon Mbàkke Sakho bu nee loolu mooy àtte ba, kon bismillah. Kon Mbàkke Sakho, àtte l'islam mooy boo jàppee sàcc bay sàcc, da ngay xoolal doon dund, nga yóbbu ko ci dund bu gën a confort. Pour wax ni rek waa ji day fowee ñi nga xam ni ñoo ko topp. Léegi lan la aay bi wax? Wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydiyahuma. Léegi nag lii ñàkk jàngam mooy da Yàlla dafa yaakaar ni Yàlla ñaari sàcc la wax. Déedéet. Wasaariqu, sàcc bu góor, mooy bépp sàcc bu góor. Wasaariqatu, sàcc bu jigéen, mooy bépp sàcc bu jigéen. Képp koy sàcc ba ilaa yawmil qiyaama doon góor, ci wasaariqu nga bokk. Képp koy sàcc ba ilaa yawmil qiyaama doon jigéen, wasaariqatu nga bokk. Mooy sàcc yu góor yu jigéen, dagle seen loxo. Boo boolee ñi sàcc yëpp di góor, ñi sàcc yëpp jigéen, lu ñu yor ay loxo yu bari. Faqta'u aydiyahuma, daggal seen loxo. Kon seen loxo yooyu mu wax, yu góor yi ak yu jigéen yi, ma dama ne faqta'u aydiyahuma, waaye Yàlla waxul ñaar, déedéet. Lii may wax ni waa ji wax dëgg Yàlla ba subaa affiché na aay bi, mi ngi nii ngeen liir, yéen ñuy jàng français, ndax li Mbàkke Sakho wax moom la aay bi mën nañ traduire en français wala déet. Nga xam ne kon waa ji yonent bu bees lay woote woo, di jàngale jàngale boo xam ne xam dégg gisu ko fenn. Kon faqta'u aydiyahuma, kon li waral loola, dagg leen seen ñaari loxo, seeni loxo yi muy lan? Sàcc yi góor yu jigéen yi. Kon waxu la ñaari sàcc. Wasaariqu mooy sàcc bu góor, mais bépp sàcc bu góor. Wasaariqatu sàcc bu jigéen, mais bépp sàcc bu jigéen. Waxul ñaari sàcc bu góor ak bu jigéen, waxul loolu. Kon boo dajee sàcc li góor yëpp ak yu jigéen yëpp, ñaata sàcc bi Yàlla yónni yonent ba tey, bi Yàlla yónni yonent ba tey, ñaata sàcc yu góor am ak yu jigéen? Mbooloo lañu. Kon boo dajee seen loxo, luy lekk ay loxo lay doon. Faqta'u aydiyahuma, dagg leen seeni loxo, ñoom yu góor yooyu ak yu jigéen yooyu. Li ma wax ni waa ji xamul dara. Léegi mu indi aaya bi Yàlla wax ni Daawuda zal aydi, borom mi kattan la, mu ne kon daggal kattan bi la wax. Li ma wax ni xamoo. Gis nga arab day wax ayaadi, mu namm ci ay xéewal wala ay rafetal. Kii de daf maa def ak rafetal wala xéewal.
Aydi benn ya mu ñëw doon tekki ab kattan. Waaye bu fekkee ni yaaba dañ koo maas fata.